Inna Allaha naka Yàlla wa malaikatahu ak malaakaam yusalluna danañuy julli ala nabi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ak malaaka yi rek dañuy julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ayyuha allazina amanu, e yéen gaañi gëm alquran, sallu julli leen boog alayhi ci moom wa sallimu da ngeen nuyu ko tasliman ak nuyu de. Yàlla ngi digle julli ñi ne nañu julli ci yonent ba muy yoonalab julli ci yonent. Wax na ne Yàlla dana julli ci yonent, malaaka yi danañ julli ci yonent, ñun ñi gëm Yàlla itam nañ julli ban ci yonent de. Moo jaalu Yàlla yi defee lu yonent yi defee suñ julli gi gannaaw bu Yàlla jullee ci moom ak malaaka yi, moo lu muy defee sax julli malaaka yi gannaaw boo xamee ne Yàlla julli na ci moom, julli gi Yàlla julli ci moom bay na ko wëlis julli malaaka yi ak julli julli yële. Ñu xam naka ak yonent dem ñun moom soxlawul suñu julli, waaye ñun ñoo soxla julli ci moom de. Jaamu gi gën ci jaamu yaa nga Sofiyanke ne mooy alquran, alquran julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam. Saaba yi ne yonent amaa na yow kooku xam nañ ko, waaye julli ci yow naka la ñuy jullee ci yow? Mu ne wax leen allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahima wa ala Ali Ibrahima innaka hamidun majidun. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala Ali Ibrahima innaka hamidun majidun. Noonu la xamle ni ñu jullee ci moom. Nañ julli ci moom. Julli gi nag mi ngi nidale julli Yàlla ci yonent bi na mel ni julli Yàlla ci Ibrahim. Naka la julli Yàlla ci yonent di ni doog julli Yàlla ci Ibrahim, te yonent moo ëpp maqaama Ibrahim? Ni dale gi lu mu war a tekki. Ibrahim Yàlla daf ko feeñu feeñu taar te jëli jamaal moom la Yàlla jubaleeg Ibrahima. Julli gi ñuy sàkku Yàlla julli ko ci yonent itam, ñi ngi koy sàkku mu nekk ca xeetu julli googa mu julli woon ca Ibrahima, maanaam muy jamaal. Di lee maqaama yi wuute na sax, na Yàlla jullee ci yonent mooy ëpp fuuf na muy jullee ci Ibrahim, waaye daal na tëjali ba di benn daal yépp nay jamaal. Loolu la tas yoogi di teg. Nit na ne ko man de dama bëggoon sama sullu si jaamu Yàlla yépp ma def ko julli ci yow. Mu ne ko soo yokkee mu gën a baax ci yow. Mu ne ko sama nisi fi jaamu. Mu ne ko soo yokkee mu gën a baax. Mu ne ko sama jaamu yépp ma def ko salaatu julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko bon dañuy fegal la say itte àddina ak alaaxira te baal la say bakkaar. Moo tax ba julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy yoon wi gën a jege ci ku bëgg a àgg ci Yàlla te amut cheikhul kaamil. Àgg ci Yàlla ci loxol sëriñ bu mat la gaawee. Koo xam nag ne amut sëriñ bu mat na taxoo julli ci yonent rek. Am na ay saalihiina yoo xam ne bañu amut sëriñ bu leen yar dañoo taxoo julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam war lu 40,000 par bés wala ba ci 60,000 par bés. Gannaaw ga ñu mu jaag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def. Am na waa joo xam ne dafa demoon Makka ànd ak doomam ba ñu wàññee ko ba ci yoon mu dee. Ba mu dee xar kanam ba dal di ñuul kuk, ba di xar géej gi, waaw bi ba dal di fokkee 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 fokki ba day ni am taax. Bàyyam ne ci melowu bon daal, muy jooy di jooy di jooy ba benn ba ngëmment jot ko. Mu géwénte gis waaju rafet ju weex tal ñëw raay biit ba rek, biit ba daal di del mel na meloon, xar kanam ba daal di leer naññ. Mu xeew moom xale ba fekk bàyyam melowu bon wi mu ci bañoon yépp dañ na, dellu na weex tal. Mu ne ca géwént ga nag na ne waajile ey jàqare nga, jàqanti nga ma, lii daloon sama bàyyi ni ma naqadee woon yow mii ko dindi, yaay kan? Mu ne ko maay Muhammadu Rasulullah. Sa baay daf doon ku bëri ay ñaawteef, waaye daal ku doon bëri julli ci man la. Ba nga xamee ne dee na li wàcc ci moom wàcc ci moom, moo tax ma ñëw wallu si ko def. Yonent na ne ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow fukki yoon. Yàlla ngay bañ kenn mën a ñax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun suñ jullee ci yonent it amuñ ñaxeel buñ koy ñax. Benn julli buñ julli ci moom, Yàlla ci boppam dana julli ci ñun fukki yoon. Moo tax yonent du moromam Aadama de. Aadama lañ joxoon xilaafa, digal malaaka yi ñu sujjóotal ko. Sujjóot benn sujjóot rek ci jamono sikki niroowut ak inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Yàlla ak i malaakaam daay man ñu ngi julli ci yonent. Loolu moo ëpp fuuf su jot ba ñu su jotaloon Aadama de. Ina la si ne naka ñaañ yoo soona danañu lor laa Yàlla war a solo ak ab yonent.